ربي يا أحمد على محمد.
عليه خير الصلوات صمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات صمدي.
Xibaar yi ci Touba Mouride.
Mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel seen site internet toubamourides.com, dal leen ak jàmm ci xibaaru ay bés bi. Fa ñu koy dooree, ambassadeur bi nga xam ne ni moom moo teewal réewum Canada fii ci réew bu Sénégal nag fas yéene naa dugal loxoom ci wàllum njàng mi ak njàngale mi. Kàddu yooyu nag mu ngi ko fësalee nag ci tukki nemmeeku boo xam ne ni doon na ko amal fii ci dëkk bu sell bi nag. Ndimbal loole nag mu ngi ko fas yéenee tàmbalee rek ci institut Al Azhar bi nga xam ne ni Serigne Mamour Mbacke moom moo ko taxawaloon. Buñ ci jógee ci loolu rek, tukkim nemmeeku bi nga xam ne ni Serigne Mamour Mbacke Mourtada daan na ko amal ca bitim réew ngir nemmeeku taalibe murid ya nga xam ne ni ñoom ñoo fa nekk. Atum ren ji nag fas yéene naa yokk limu dëkk ya nga xam ne ni daan na fa dem ngir gën a yokk l'islam ci bitim réew. Waylaago yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekkee fii ci dëkk bu sell bi nag, ñu ngi sàkku ci nguurug Sénégal nag mu wutal leen jëwriñ joo xam ne ni dana mën di saytu seeni mbir. Bi la yoon nag ñu ngi sàkku ci nguur googu nag bu leen di wutal jëwriñ, mu wutal leen koo xam ne dana xam seeni jafe-jafe ba mën koo saafara. Lii bokk na ci li gën a fës, mbokk yi, ci xibaari ay bis ji ci seen site internet toubamourides.com. Bu ngeen taataane ñu dikk ak yéen ci faram-fàcce gi.
Xibaar yi ci Touba Mouride.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ni ngeen ko waxee woon rek ca ndoorte la, ambassadeur bi nga xam ne ni moom moo teewal réewum Canada fii ci réew bu Sénégal nag fas yéene naa dugal loxoom ci wàllum njàng mi ak njàngale mi. Ci tukkim nemmeeku bi nga xam ne ni doon na ko amal fii ci dëkk bu sell bi nag, fësal na ci ay kàddu yoo xam ne ni dina ko defal daara yoo xam ne ni ñoo nekk fii ci dëkk bu sell bi, ay dimbal yoo xam ne ni dana leen ko defal, rawatina ci nag institut Al Azhar bu Serigne Mourtala Mbacke. Dañ ci ànd ak Serigne Mor Joxaane.
Ginnaaw 6 weer yi nga xam ne ni def na ko ci réewum Sénégal, ambassadeuru Canada bu bees bi moom nag daal dina taamu dëkk bu sell bi di Touba ngir amal fi ab tukki nemmiku. Bokk na ci lii yéeneem nag fexe ba dugal loxoom ci wàllu njàng meek njàngale mi. Lu ni mel itam tax na mu dem ci daaray Serigne Mamor Mbacke Mourtada ji nga xam ne ni mi ngi ko donee ci waajuram wa Serigne Mourtada Mbacke, mu di daaray Al Azhar. Gannaaw ba itam dem na ci université Serigne Abdou Lahad Mbacke bi nga xam ne ni ñetteelu xalifa général des Mourides moo ko fi taxawaloon, ci teewaayu soxna Maymunatu Mbacke moom Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad. Gannaaw loolu itam ci la amal jataay bu yaatu nag ak Serigne Mamor Mbacke Mourtada ak yeneen kilifa diine yi bokk ci dëkk bu sell bi di Touba, ku ci mel ne Serigne Cheikh Bara moom Serigne Cheikh Mati Lay, waaye tamit ki nga xam ne ni moo jiite commune rurale bu Touba di Serigne Abdou Lahad Ka. Ambassadeur bi nag daal dinay feeñal mbégte mu yaatu moo xam ne nii am na ko ci taxawaay bi dëkk bu sell bi am.
Bon, c'est une visite de courtoisie. Ça fait peu de temps que je suis au Sénégal, ça fait 6 mois. C'est ma première visite. Je suis venu ici pour visiter le Khalif des Mourides,
Dëkk bu sell bi di Touba tamit gis naa fi bu baax a baax lu bëree bëri loo xam ne ni daal dolli na ma.
et pour connaître les autorités de la ville écoles. Donc,
Waaye nag ba tey fas naa yéene gën a dëgëral sama xaritoo ak ñoom, ndax gis naa ne mën naa jur lu bëree bëri.
bon, c'est très joli comme ville et je suis très impressionné par l'accueil tellement chaleureux. Donc, je suis très content d'être ici.
Gannaaw kàddu yooyu tukkee ci ambassadeur bi nga xam ne ni moo teewal réewum Canada ci Sénégal, Serigne Mamor Mbacke Mourtada moom itam feeñal na mbégteem ci tukki nemmeeku bi, waaye gis na itam lu mën a jural njariñ askan wi la.
Waaw, ñoom dañu ñëwoon pour seet si ñëw Touba d'abord, ndax ambassadeur bu Canada bu bees la. Mu ne 6 weer la fa am, mu ñëwoon dafa bëgg a ñëw xam Touba. Mu ñëwoon moo ko mu waxal boppam ne dafa bëgg a ñëw parce que bëggoon naa ñëw xam Touba, wante ñëwaale ci Azhar, ñëwaale tamit ci école yi nga xam ne am na fi daal. Loolu moo tax mu ñëw. Mu nekk loo xam ne xëy na ñoom bala ñuy dem fenn wala mu ñëw rek amagu fi yàgg bu fi xalaat loolu, xëy na xam na li comme li murid demee ak Touba, li mu demee ci Sénégal. Muy loo xam ne daf na nekkoon dafa ñëw fekk si yoonu murid, ñëw Touba yi ci dëkk boo xam ne itam dëkku Sëñ Touba la. Kon dafa mel ne visite bi loolu rek moo ko tax a jóg, ñu am ci mbégte bu baax.
Kii di son excellence ambassadeur bu Canada bi nekk fii ci Sénégal, gannaaw lii nag daa doon sàkku ñaan ci sëriñ bi, daa di wàññeeku ca Dakar ga mu bàyyi ko woon.
Ginnaaw tànk yi nga xam ne ni way juróomu tedd wa di Serigne Mourtala Mbacke daan na ko amal te Serigne Mamor Mbacke di ko wéyal ba suñ joon yàlla tey nag, atum ren ji nag dëkk ya nga xam ni daan na ko dem ca bitim réew ngir nemmeeku ji fa taalibe murid ya nga xam ne ni ñoom ñoo fa nekk nag, fas yéene naa yokku limu dëkk yooyee ngir fas yéene faa gën a wasaari lislaam, ngir gën a nemmeeku itam Fépp foo xam ni taalibe bu murit ma nga fa ci bitim réew, Serigne Mamor Mbacke Mourtada la ñu ciy àndal ci kàddu yooyu séq na ko ak suñu naataango Serigne Mor Joxaane.
Di nga faral di def ay tukki nemmiku ci taalibe yi, rawatina ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Sidi Muxtaar. Ren ndax yaa ngi waajal tukki nemmiku yi?
Waaw, niñ ko daan defee rek, ndax tukki yooyu da ci am dëkk yu bari yoo xam ne ñoo am bés yoo xam ne ay proclamation lañ ko wax, journée yoo xam ne nguur ga ñoo ko def pour def ko bés Sëñ Tuubaa, ñuy def at bu jot. Ñu moo tax mu am benn jamono boo xam ne bu jotee ñu dem ci visite boobu, mën a jokkaale wala ak taalibe yi ak yëpp. Kooku itam ñu ngi ci, ñu ngi koy waajal bu baax.
Mu nekkoon Serigne Mamor Mbacke nag ci ak jokkoom ak site internet bi di toubamourides.com. Bu ñu jógee ci loolu nag, mbokk yi, ba tey ci dëkk bu sell bi, ginnaaw tere yi nga xam ne ni xalif général kulli murit tere woon na ko bépp yëngu-yëngu politique ak bépp permanence boo xam ne ni nekk na fii ci dëkk bu sell bi ngir mu dakkal ay yëngu-yëngoom nag, ki nga xam ne ni moom moo di président communauté rurale bu Touba di Serigne Abdou Lahad Ka mi ngi sàkku ci mbooleem koo xam ne ni yaa ngi yeewoo ci dëkk bu sell bi rek nga dem bindu ji ci liste électorale yi, ndaxte sëriñ bi terewul kenn mu dem bindu ji ci liste électorale yi, ndaxte voté sañ-sañ la ak àq boo xam ne ni bépp doomi réew mi am nga ko. Dañ ciy ànd ak Sëriñ Abdou Lahad Ka ci jokkoo bu mu amal ak Sëriñ Mor Joxaane.
Asalaamaaleykum yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, man Abdou Lahad Ka, président communauté rurale bu Touba, maa leen di nuyu. Di ñaanal Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal kilifa diine yépp, yàlla nañu Yàlla dimbale ba liggéey Sëñ Touba bi ñu tàmbali ñu àggale ko fu kenn foogul ci wér ak tal. Donc di leen soññu ci mbindum électoral bi, di leen xamal ne citoyen bu nekk dafa am sañ-sañu dem bindu ji, ndax bindu googu ngay bindu, ndeem am nga 18 at, mooy sa kàddu bi la dugal ci réew mi, nga am sañ-sañ ci réew mi di fal di folli, mooy sa kàddu ci réew mi. Kon nag ñi ngi leen di xamal ne ñi ngi soññu ñëpp, di leen ñaax ci mbind mi, ñu dem bindu ji ci liste électorale bi. Te am réew kat boo ci dëkkee war ca am kaddu, te boo amee carte d'identité te bindu woo, amoo kaddu ci réew mi. Kon nag ñoo ngi leen di ñaax ku dëkk Touba bokk ci communauté rurale bi, tàmbali nañ mbind mi, dana dem ci quartier yi, dana dem ci communauté rurale bi, dana dem sous préfecture, fépp fa dem da nga mën a bindu. Ñoo ngi leen di ñaax bu baax a baax ngeen bindu ci. Gannaaw bu loolu wéyee, ñoo ngi soññe impôt bi. Képp ku dëkk Touba te war a fay impôt nga fay ko, muy ci chef de village bu la gën a jege wala chef de quartier bu la gën a jege, ndax impôt boobu kat dana jàppandi liggéey bi, ndax moom la ñuy jëlaat dajale ko ba mu bëri, ñu dugalaat ko ci dëkk bi, mu dem ci yoon yi ngeen di dox wala barab yi ngeen di fajoo wala làmp yi leeral dëkk bi. Képp ku dëkk Touba te bokk ci communauté rurale bi, ñoo ngi lay soññi ci impôt bi, nga dem ci chef de village bu la gën a jege wala chef de quartier bi fay ko, ndax mooy suñu ndimbal li nga xam ne danañu ko mën a jëlaat delloosiwaat ko ci yéen. Kon maa ngi soññ bépp nit bu dëkk Touba, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan yàlla nañu Yàlla may kàttan ak wér ba liggéeyab sëñ bi ñu àggale ko fu kawee suñu njort. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Way laago yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekkee fii ci biir dëkk bu sell bi nag, ñu ngi sàkku ci nguurug Sénégal nag ngir mu jàppale leen ci jëwriñ joo xam ne nii dana leen ko wutal ngir mu mën di saafara seeni jafe-jafe. Bi la yoon nag ñoom way laago yooyu dañuy sàkku rek mu nekk jëwriñ joo xam ne nii kuy xam mbir way laago yi la ba mën di ko saafara. Dañ ci ànd ak Serigne Mor Joxaane.
Jëwriñ juy saytu mbirum way laago yi ci réewum Sénégal soxal na lool kuréel gi nga xam ne ni moom moo leen lëkkale ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñoom nag, gannaaw jafe-jafe métti yoo xam ni ñu ngi koy jànkoonteel, li ñuy sàkku ci gouvernement bu Sénégal mooy ministère bu mu jagleel seeni mbir ñu koy saytu. Ci lëlub tàggat bu yaatu boo xam ni nag lëkkaloo woon nañ ci ak ONG daaw, ci la ñu yëkkatee yooyu la kàddu. Serigne Saliou Ndiaye moom moo leen jiite.
Ministère bi bu mënee am moo gën, mais nañu bàyyi lépp ci handicapé, ñu saytul ko seen bopp. Waaw, non, ministère bi moo ñu gënal, waaw, parce que bu ñu wax ONG dañuy wax organisation non gouvernementale. Fu gouvernement deful, ñoom ñu dem fa def. Fu mu demul, ñoom ñu dem fa. Ñoom ñu ngi liggéey ak ñoom presque un an. Ak comité, te comité yi def nañ ay formation ba jot nañ seen i diplôme. Léegi nag ñu ngi ñëwaat pour def yeneen trois comités yi, waaw. Formation bi lu nekk mi ngi si biir. Dem na ci wàllu éducation, santé, prévention ak yeneen yu bëree bëri.
Loolu lay yokk ci seen nekkin.
Ah si, ba baax na lool kay, parce que depuis loolu bi mu amee ba léegi gën a jaxase handicapé, ñu gën a xamante, gën a duggante, gën a am ay rapports yu bëree bëri ci suñu biir, waaw. Te it dana li ñuy wax nu mu tuddati, mendicité, gën na ci wàññi lu bëree bëri, waaw. Parce que bu ñu jógee foofu rek, am na ñoo xam ne tey boo leen joxee dara ni ñu liggéey, dem def ni jënd ak jaay ak affaire yu mel noonu daf ci am ci suñu biir, waaw. Te loolu ONG bi moo ko waral. Waaw, si ba dañuy comme am ay partenaires, comme Yàlla def na am nañu ay partenaires au niveau de extérieur ñoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale, waaw.
Ay ONG, ay association, ay Sénégal yoo xam ne ñu ngi Italie, waaw, dañuy jàppale bu baax a baax.
Ñoom way laago yi nag, gannaaw jafe-jafe tar yi nga xam ne ni ñoo ngi koy jànkoonteel, ñu jàpp ne gouvernement bu Sénégal daf leen a gannaawal, ba tax na ñu yëkkati ay kàddu joxañ leen.
Ah mais manque de considération moom la état bi def ci handicapé, parce que loi bi tey bu ñu jotoon décret d'application bi, lii lépp du am, parce que ñi ngi def ay formation, bëgg nañu liggéey. Am na ñoo xam bu ñu amoon tey ay projet mën nañu liggéey, mën nañu def dara, ñoom ñu jàpp leen ba ñu def dara.
Yan xeetu liggéey ngeen mën a liggéey fii?
Non, bari na, parce que handicapé mën na lu ne. Man ñii ñi ngi jënd ak jaay, ñii mën nañ jaay, ñii mën nañ jënd, lu ne mën nañ ko. Lii personne valide bi man handicapé mën na ko, mais daf koy mën ci neneen.
Yile kàddu nag ñoo ngi ko yëkkatee ci lëlub tàggat boo xam ne nii mboolem way laago yi nekkee ci diwaanub Njaareem, rawatina département bu Mbàkke ba ci dëkk bu sell bi di Touba, tee woon nañu ko. Mu jëm rek ci waxtaan ak ñoom, yokk seen xam-xam ci lépp loo xam ni dana tax ñu mën a yëngatu ngir xeex ndool gi nga xam ni dañ koy jànkonteel. Lii di lëlub tàggat boobu nag nekk na lëlub tàggat boo xam ne nii ñii di ONG daaw ñoom ñoo ko doon amal seqo ak ñoom. Xam ne nañu itam ne daañu leen taxaw ba xam-xam bi nga xam ni moom lañu fa jëlee mu bañ a naax saay, waaye nekk loo xam ne ni lu ñuy jariñoo lay doon.
Jërëjëf Serigne Mor Joxaane. Loolu tàggat boobu nag programme la boo xamante ne ni waa ONG daaw ñoom ñoo ko doon amal, ci programme boo xam ne ni nañ ci jàppale nguurug Sénégal gi ci ay formation. Nag dañ ciy ànd ak ki nga xam ne ni moom moo di Serigne Mouhamadou Gueye, bokk ci njiiti ONG boobu nag te teewal leen fii ci diwaan bu Touba.
Waaw, formation bi dañu bëggoon appuyer état ci politique prise en charge de la question handicap, notamment la RBC, parce que RBC programme état la. Ñun partenaire la ñu boo xam ne dañuy jàppale état ci politique am. Donc ci biir loolu la ñu jël Touba comme zone pilote pour développer stratégie boobu. Ci biir loolu nag dañu recensé woon alors handicapés yi. Ci loolu ñu bëgg leen former ay comité RBC. Donc loolu lañ leen woowoon tey pour imprégner leen ci mécanisme principe yi ak aussi ni ñu koy doxalee pour que ñu mën a jël eux-mêmes leurs propres préoccupations. Bon, formation bi dina laal maanaam ci wàllu organisation, ni organisation dina laal aussi ci wàllu maanaam plaidoyer, ni ñuy defee plaidoyer, parce que dañu ni RBC problème mu handicapé yëpp seen solution mi ngi ci, mi ngi mun nañ ko trouver localement, mi ngi ci gox bi. Donc mun leen jàngale mécanisme bu ñuy def ba utiliser les ressources locales, xam ne du jar dem Dakar wala dem feneen pour régler ko, parce que beaucoup de problèmes mën nañ ko régler fii Touba. Donc leen jox ay pexe, ay mécanismes yoo xam ne dañ mën a mobiliser ressources yi nekk fii Touba, ñu régler ko pour que jël en compte les préoccupations des personnes handicapées.
Formation dëgg la, wante tamit jagleel leen jumtuwaay yu ñu mën a jëfandikoo. Li ñu tukkee ci formation bokk na ci leen jaaxal nan ngeen ci fas yéene taxaw yéen?
Bon, maanaam jumtukaay yu ñuy liggéeyee jëm ci koom-koom wala.
Comme ni nga ko waxee woon rek.
Waaw, bon, jumtukaay yooyu daal dinañ leen jox en tout cas mécanisme, ay maanaam ay pexe yoo xamante ni noo ñuy nase, ay pexe yoo xam ne problème bu génn fii ci Touba dinañ ko mën a régler ci Touba, ndax problème yi santé la, éducation, hôpital fii déjà Touba am na hôpital. Te d'ailleurs sax information bi ñoom déjà problème mu santé bi à moitié réglé na, parce que docteur Souna wax nañ fii ci réunion bi keroog ni bépp handicapé bu am carte boo ñëwee fii di nga faju te doo fay. Donc déjà loolu atu la benn déjà bu am. Ba wàllu économie dañ leen di xeetal pour ñu adhérer ci crédit mutuel yi. Bon, ensuite formation professionnelle aussi bëgg nañ ko, mais li ñu waxoon ci centre Bambey bi rek bu ubbi woon dinañu yombalal vraiment réinsertion bi, parce que foofu mën nañ fa former ay handicapés, placer fa ay handicapés ñu mën a génn am ay métiers, dinañu yombal aussi insertion bi. Waaw, li ñu jëm ci kilifa yi rek, parce que gis nañ ni nguuru Sénégal li mu def ci handicapés yi depuis des années, bon, mosu fi am. Def nañu ay pas yu vraiment yoo xam ni yu am solo la ci handicap, mais dafa des, notamment si nañu loi bi, la loi d'orientation. Loolu aussi ay effort la, mais dañu tabax benn centre bi pour des personnes handicapées. Centre bi vraiment am na équipement et puis jekk na, rafet na, mais depuis boobu ubbiwul. Mais ñu pense que nag vraiment pour que ñu dimbali handicapés yi doon na jaadu ñu ubbi ko, inauguré ko, mën a dugal handicapés yi, former leen pour que ñun mu mën ñu yombalal suñu liggéey, ñu mën a vraiment dimbali personne way laago yi ba ñu am fu ñu jàpp soqali seen koom-koom.
Ñu jëm rek ci geneen tàggat, waaye bi la yoon nag conseil rural yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekkee ci diwaan bu Njaareem lañ ko doon amal ngir tàggat leen ba seen gox ya nga xam ne nii fa lañ nekk, liggéey bañ leen fa sant rek ñu gën koo mën a amal ci anam yu mucc ayib. Serigne Mor Joxaane lañ ciy àndal.
Ngir fexe ba conseil ruraux yi nga xam ne ni ñoo nekkee ci diwaanu Njaareem gën a rataxal seen diggante, waaye gën a xam itam li nga xam ni moom lañ leen dénk ba mën a suqali nag lu jëm ci diwaan yi, soxal na lool nag ñi nga xam ne nii ñoom ñoo jiite gox-goxaan yi. Ci kaw noonu nag ci la ñu amalee lëlu tàggat bu yaatu ci diwaanu Njaareem fii ci conseil régional.
Tey dañu organiser woon benn atelier tudde ko décentralisation et développement local. Ci atelier bi ñoo ngi ko d'ailleurs dañu invité woon sax le directeur de la décentralisation, te ñu amoon ñu defoon ko genre sous forme de panel.
Am na benn panel boo xamante ne le directeur de l'ARD moo ko defar, moo ko présenté. Am na beneen panel bi aussi, le PR régional moo ko présenté. Léegi biñ paree, on avait invité nos démembrements, maanaam ñi nga xam ne ñëpp dañoo bokk ci conseil régional de la jeunesse, li la jëlee ci région bi, jaar ci département bi, ci arrondissement bi, ci commune bi, ba ci communauté rurale bi. Itam dañoo invité woon PCR yi ak maire yi ak conseil régional, parce que pour ñun ñëpp ñu bokk toog waxtaan, xool ma bët kii lu aju ci décentralisation. Comme ça ñun ñu xam lan mooy suñu warugar en tant que jeune, en tant que ay ndaw ci région bi, li ñu war ci wàllu décentralisation. Biñ jógee foofu aussi, dañu bëggoon, parce que boo gisee suñu relation ak élus locaux yi, mooy conseil régional, mairie yi ak communauté rurale yi, des fois da ngay gis ne ay c'est des relations heurtées. Léegi lu mel nii day tax dina rataxal suñu diggante yi ba xam fu ñuy teg suñu tànk ci lu mel noonu, ci wàllu relation ak élus locaux yi dina gën a ratax. Peut-être loolu xëy na au sortir de cet atelier dinañ ci amaat yeneen taxawaay boo xamante ne xëy na du doon liñ doon nuñ ko doon defee. Peut-être tout ça rek pour gën a am une bonne visibilité dans la région en tant que jeunesse, en tant que structure de jeunesse. Loolu moo ñu ñor quoi.
Lëlub tàggat bi nag bokk na ci li nga xam ne ni mën naa suqali wàllu koom-koom mi ci gox-goxaan yi nga xam ne ñoo nekkee ci réewum Sénégal. Loolu nag gis-gis la boo xam ne ni mi ngi tukkee ci mboolem ñi nga xam ni seqoon nañu lël bi, ba xam ne dañu sax daal ne duñ ko yemale fii rek, waaye saa su nekk daañu def ay pexe ngir gën koo dolli ba lépp loo xam ni nësër nañu ko def ngir suqali réew mi ñu mën koo def na mu waree.
Jërëjëf Serigne Mor Joxaane. Benn fan ci weeru mai bi ñu génn nag moom moo nekkoon bis bi nga xam ne ni moom la ñu jagleel bépp liggéeykat ci àdduna bi. Liggéeykat yi nekkee fii ci réewum Sénégal nag ñu ngi sàkku ñu gën leen a defaraatal seeni nekkin, rawatina liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fii ci biir dëkk bu sell bi. Daan ci dikkaat ak yéen ci suñu yeneen jotaayu xibaar.
Xibaar yi ci Touba Mouride.
Rabbi ya Ahmad ala Muhammadi.
Alayhi xayru salawaati samadi. Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi. Alayhi xayru salawaati samadi.
Bokki jullit yi nga xam ne ñoo fi daje, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk, waaye di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom la sunu boroom jiital, te murit yeeg jullit yeeg ñépp seen xel dal, seen xol sedd, muy a Seex Seydil Muxtaar nu Cheikh Mouhamadul Lamin. Yàlla na ko suñu boroom may ak wér ak i fan ba mu mën a àggale naal yi nga xam ne naalal na ko Serigne Touba, te saa bu geesoo gis nu ci ginnaaw. Lu jëm ci ñambaas nag kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi di Sëriñ Xaadim Moustapha Abdourahman, damay bañ rek li wolof di wax am ci, ndax wolof day faral di wax ne jekk-jekkal am na bëtilum yàqoon, te lii nga xam ne moom la fi doon joxe dara wuutalewu ko ak bind boo xam ne daf ko doon jox nit ñi, ñu war koo jël yóbbu ko jariñoo ji ko. Aka neexoon daje bu ñu woote rek mu demee ni bii nga xam ne moom la ñu woote, ndax wane na ci biir waxtaanam ne tasawuf rek moo mën a indi saafara ci li jamono ji di dund ci ay xat-xat. Te la Sëñ Abdu Lahat waxoon rek radiyallahu anhu moo ci am. Dafa wax ne màggal gi ku fi ñëw gis nañu la, wax nañu ma fi itam ci ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci yoo mënees na koo lijjanti, waaye am na ci yoo xam ne mënees su koo lijjanti. Ya Sëñ Abdu Lahat xool ba ne mënees su koo lijjanti nag, loola Yàlla na ci Yàlla def sutur rek, waaye du yomb lijjanti, te daa gën a dolli ko fii mu nekk. Ba tax na tomb yim ci junj yépp Tudd na ci lu mel ne lu bakkane nga xam ne tax na ñu bari di kër kër yi. Samay tubaab taxu ko am solo, waaye yaakaar naa mooy confort rek. Lépp loo xam ne dafa yomb te nooy, te boo fa duggee mu sedd guy, lu la fa war a fekk fekk la fa, lu la fa wërta fekk sax mën na la fa fekk, mi ngi ne gàññ gàññaaru te ñépp buur wutali ko, mel ne dañoo tëx wala dañoo gumba, waaye dem ca rek lañ bëgg. Waaye dañoo waroon laaj ña fa dem ba àgg nu mu demee. Damay bañ nag la daloon ñaar ña àndoon doon tuxal yëfi jàmbur, kenn ka dugal loxoom ñu ne ko tappit, mu làq ko moroom ja, ne ko nu mu def, mu ne ko tubarkal la. Moom itam mu dugal, ñu ne ko nuus, génne li ñuy wax saatuur. Saatuur mu ëpp paaka fuuf te aggut ci jaasi, waaye ni jaasi la ñawe. Mu seen ponkal yor ko dànkal dànkali wutali ko, mu ne sa waay tey de du baax. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko waaje may seen muy ñëw, su ñëwee dara du ma jar. Mu génne loxo ba ne ko balaa jekk de mel nii. Yoon wi jëm ci confort nag junj na ci yu bare bari yoo xam ne ca la ko gaa yi di lijjantee. Am na ci yum tudd yoo xam ne bokk na ca muxaddiraat wala tabyidul amwaal, ni mu ko tudd rek. Gannaaw champion gàttal lay nekk, ma doon vice champion, champion nopp gàttal rek. Waaye yooyu yëpp dafa mel ne mag ñi seen gis-gis bu sori gisoon nañu ne ci gis-gis suñu boroom gis li weesu ak li ñëw lépp ca la leen wane. Wax na ne wattaqullaha, boroom xam-xam yi ne waaw googi ak yuallimukumullah, wattaqullaha wa yuallimukumullah, ñaari baat ñoo taqaloo, waaye daf ne wattaqullaha ba mu yàgg ba yàgg yuallimukumullah. Wane na ne kon saa bu jafe-jafe amee, te lay indi jafe-jafe mooy ñëpp bëgg a dugg ci confort rek nekk fa bañ fa jóge ci. Tax na ñi nga xam ne dem nañoo dem ba amatuñu yaakaar, ni mu ko waxee, ginnaaw damay ñambaas, ñu ne nañ far tàkk benn yoon jeex. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne nit ñi loo gis ci kaw suuf nit ñee ko moom, waaye nit ñi moom Yàlla leen moom, du kum neex rek jële ci bopp. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Rahim nag su ko Yàlla tuddee ci àdduna, tuddul ko nit, mooy nit dafay am ay privilège yu bari. Sañ naa jàpp, dama ko bañ a tudd sax ñenn ñi di ma reetaan, waaye sañ naa jàpp xar jëfandikoo ko te dara du ko ci fekk ak ñi mel ni moom. Kon rahim jooji cër la boo xam ne suñu boroom daf ko defal nit ci kaw suuf. Kon nit bu fekkee saa bu toogee ba yàgg amatul yaakaar mu taal boppam jóge fi, ah, dese naa xam mooy kan. Waaye indi na ci pexe moom itam, nee na nit dafa war a dëgëru fit jàkkaarloog jamono. Te ku jàkkaarloog jamono fas yéene jëflanteeg moom ci njëkk ak teraanga, Yàlla koy jàppaleel boppam. Ndax Yàlla moo ne woon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla moo ne bu leen yedd jamono ndax man maay jamono. Laa tasubbu dahra fa inni ana dahr. Kon ñi mu tënkee waxtaanam daal wane na ne sëriñ si nga xam ne ñoo fi indi tasawuf indi nañ ay saafara ci jàngoro yi dal jamono. Loolu bu ñu ko tuddee rek tuddaale nañ ñu bare bare bare. Ni ma ko waxee léegi rek, moom ab gàttalkat la, champion la, waaye tënk na yu bari yoo xam ne wërta demee ni muy demee. Waaye tasawuf ak ñi nga xam ne ñoo ko fi indi, indi nañ ci ay saafara yoo xam ne saa su nekk waras ne daje di ko nafar, di ko jàngat. Ndax Yàlla mi nga xam ne moo nu boole indi fi, wax na ci Alxuraan ne gémmiñ gu mu xar rek dana ci def lu mu lekk, waaye du wàcce jàngoro mukk ci kaw suuf te wàccee lu ko saafara. Kon ci tënk daal, noo ngi dolli di sant bokk yépp, Di ñaan Yàlla itam mu fayal na suñu kilifa googu, Cheikh Mamadou Lamine Bara mu Cheikh al Khadim, ndax lii mu wax léegi ci li Américains yi di lépp ne waxtu wu nit sànq te amu ca alal rek ñàkk na ko, ñàkk na lu dul amati. Waaye wax na dëgg, ñàkk na lu dul amati, ndax ginnaaw Yàlla ma wax ci Alxuraan ne noogu dem manqué na, bu manqué la ci li fi nit waroon def. Serigne Touba indi woon na ci misaal mu leer. Dañoo xëy ci njaareem, mbooloo mi du yuuxu, yuuxu yi bari lool. Mu ne nañ seetlu ndox, ñu ñëw ne ko diw, ginnaaw kenn tudd kenn moo xew, moom mu ne aw yoon moo faatu. Mu ne loolu de li ma defe woon ne moo ko jar mooy koo xam ne daa xëy julli wut suba, seen waa kër taxawu ko ci jógal julli suba, mu të ñi wut ko leen ci wan mbaa loolu ko dal. Yéen a ngi koy waaj. Ñetti mag ñu am xam-xam ñoo xam ne ñu xam lañ ne ko ñoo ngi koy waaj. Mu ne ni ngeen koy waaje? Kenn ki ne ko man at mu moom at mu dugg rek day jàpp ne balaa at ma jeex, damay bañ a wax na mu ko waxe woon, waaye moom daf ne at mu dugg day jàpp ne balaa at ma jeex rek mu faatu. Kenn ki ne ko weer wu nekk, kenn ki ne ko bis bu set. Mu ne ko yow nag ñi muy bett yaa ciy raw. Mu ne ko am na loo xam ne Sëriñ Tuubaa daana wax mag ñi di wax, ndax jàngalekat la woon, loolu laajoon. Mu ñu ne ko am na loo xam ne bis bu set nga waye ko nu lay bette? Mu ne luy bis? Ñu ne ko fi jant bi fenk ak fi muy sooyee. Mu ne loolu mooy àdduna, ndax démb bokkutu ci te ëllëg bokkugu ci. Ni ñu koy waajale mooy bi jant bi fenk ko soo di ñëw ak a dem, mooy daje ba mat aw weer, di ñëw ba mat at, ba mat at. Kon ni ñu koy waajale mooy da ngay def noyyi goo noyyi, nga fexe ba def ca lu baax mu yóbbaaleel la ko, ndax loo ca defutoon jeex na, duutu dellu si waat. Ndax du ngeen dugg saxaar ba mu yàgg ngeen romb ak sump, ñu ne ah kay. Mu ne sump ga ngeen jëkk a romb rek mooy sump, sump gi jëkk gi nit jëkk xam ci àdduna rek mooy ab sump, li ci des yëpp geneen sump lay tudd. Diggante yaari sump yi nag loo fi def duutoo ko am. Li ñuy tëjee daal mooy rafetlu jéego yi bu baax te di leen wax loo xam ne Serigne Touba ko waxoon, ki ma ko jëlee ci moom, ki ko jëlee ci Serigne Touba la ko jële. Muy tànk yi ngeen def dafa am solo lool, ndax Serigne Touba nee na woon nit ñi xeex ak seytaane, safaan ba mooy dox ak bokk. Daf ne seytaane booy xeex ak moom doo wut gunt. Gunt mooy ab xeet, doo wut fet, doo wut jaasi taatànqe, waaye dangay def boo xewlee bañ ko ko wax, bu la waxee xew nga bañ caa dem, booy dénk bañ koo dénk, te bu la dénkee nga bañ, booy ñaan bañ koo ñaan, te bu la ñaanee nga lànk, bu la rombee, bu la nuyoo nga bañ koo fay, te boo ko rombee bañ koo fay, bañ koo nuyu. Nee na safan ba mooy dox ak bokk. Loo xewle wax ko ko, sooy dénk wóolu ko dénk ko, sooy abbu nga abbu ko, sooy ñaan nga ñaan ko, sooy able nga abal ko. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, lii moom bu nekkoon li gën a fës ci seen xibaar yi ay bis bi ci seen site internet toubamourides.com. Leen sant bu baax, leen gërëm yéen ñu doon teewlu, di sant bu baax waaye xarala yi nga xam ne ni ñoom lañu àndaloon, Serigne Mor Joxaane, Serigne Cheikh Samb ak Soxna Aïda Diop. Ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, dina ko salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Rabbi ya Ahmad ala Muhammadi.
عليه خير الصلوات سمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات.